Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki Tiwaawan. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Tiwaawan, ginnaaw bi nga xamante ni doomu Tiwaawan tey moo amoon combat, dem nag gagné combat bi, ñibbisi fi nga xamante ni mooy Tiwaawan. Waa GPTV Sénégal nag dikk seet si ko, bëgg a xam mbégteem ak contentement wam tey jii nii fan la toll, ak ñi nga xamante ni ñoo dëkkee diwaan bi nga xamante ni mooy Tiwaawan, jàppale ko si li nga xamante ni nag mooy combat bi. Asalaamaaleykum Lamine, asalaamaaleykum doomu Tiwaawan.
Waaw, asalaamaaleykum, bisimilah, onze billah, alhamdulilah, ina wàlla yàlla. Maa ngi sant Yàlla bu baax, julli si yonent bi, sant suma ñaari waajur, di ñaanal suma waajur bu jigéen fa mu tëdd, Yàlla na gënal fi mu jógee, di ñaanal suma ndijaay Yoro Diouf, Yàlla na suuf oyof ci kawam, di ñaanal Baye Galas Seck, suuf oyof ci kawam, di santaat bu baax, di wax alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw mbër, te ñu gis nga dem gagné li nga xamante ni mooy combat bi, wàccaay bi nag doon lu métti lool, wala Yàlla jox la ndam li. Tey jii nii am nga contentement, waaye te am nga tey jii nii loo xamante ni moom ngay wax askanu Tiwaawan bi, parce que defe naa ni gàcceloo kenn, noo ko gisee?
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Wax dëgg Yàlla, am nañ contentement, bégg nañ trop, waaye nag sport nii la, am ak ñàkk moo ànd, te Yàlla suñu borom ñun la àndal. Dañuy santaat Yàlla bu baax aussi tamit, di amaan mbégte ak contentement ci sama nawle yi fi nekk, surtout maag sama mbokki mbër yi nga xam si tey mën naa ne dañuy jóge dëkk ak dëkk. Mu ne dëkk ak dëkk mooy dañuy jóge ay kër Baaba Alima, ay kër Bakar, kër Ndioba, ñëw di ma jàppale si combat bi. Yéene woon ma lu dul ndam, te xam naa ne seen xol lañ ko tibbee. Wax dëgg Yàlla, gis naa seen taxawaay. Avant tout ñoom ñooy lépp, ak sama mbokki mbër yi nekk ci département Tivaouane bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Suma rakk yi nag moom awuma seen fay, parce que damaa nekk seen xol, te xam naa ne maa nekk seen xol, dañ ma ko yéene, te liñ ma yéene Yàlla suñu borom dogal na ko. Kon maa ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Mais sa wàccaayu combat ak waa Tiwaawan, lan lañ def sa combat bi?
Waaw, mooy li ma la wax rek, man ñii.
Waa Tiwaawan ñoo xamante ni bokku ñoo ñoom mbër yi, ñi nga xamante ni tey jii nii mën nañ ni tey bu nee doomu Tiwaawan, tey jii nii soo waxee doomu Tiwaawan rek dañ ko war a jàppale, xëy yëpp ngay dem si ñoom autorité yi nga xamante ni ñoo fi nekk, ku si mel ni monsieur le maire Demba Diop Sy ak le maire sortant ak ñi nga xamante ni daal ñoo fi nekk di jàppale doomu aadama yi. Te bëgg nañoo xam ba xam yow kan moo la teg loxo.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla dañ ci sawar a tontu, parce que suñu président ASC muy président Mamdine Sougou, moom moo jàpp ci combat bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, jàpp na ci bu baax, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm tamit soxna ma Awa Mbacke mu sëñ Modou Bousso Dieng, moom tamit jàpp na ci bu baax a baax a baax. Sëñ Seexuna jàpp na ci bu baax, mais amul beneen autorité boo xam si teg nga ci loxo. Ñun ñooy jug ak suñu moyen bopp. Ay tout tànk lañ, ay xale ñoo topp suñu ginnaaw. Xale yi tey ay élèves lañ, amuñu njëgu ticket, parce que ticket làmb ji 2000 francs la, booy yi amuñu ko. Am na si ay booy yoo xam ne dinañ yëkkati ay 100 francs, 100 francs, 200, 200 diñu ko jox pour mën a am ticket pour dem. Loolu dafa metti. Wax dëgg Yàlla, suñu ay rakk lañ, ñoom buñ sañoon fu ma nekk dañ fay nekk, mais nag wax dëgg Yàlla gisuñu autorité yi, autorité ñun gisuñu suñu bopp. Waaw, président Mamdine Sougou daal moom jàpp na ci bu baax a baax a baax.
Est-ce que woo nga leen si combat bi?
Waaw, woo naa leen ci, parce que wax dëgg Yàlla ku si nekk rek fa nga féete, man def dox naa ci loolu, mais nag am na loo xam mënu ma ko quoi, man gor laa, te yaakaar naa ne ba ma dalee bëre ba léegi nii samay moyen bopp laa demee. Dafa am lu ma xam man maa ko lebal làmb, te man maa ko war a amaat.
Mais nag dafa jot lu jàppale la bu baax a baax a baax, parce que da nga doon doomu Tiwaawan, tey da nga nekk si yoon.
Man damaa lebal làmb, xooluma ku ma jàppale si ñoom ñooñ de, parce que def naa ay démarches mais jotuma leen. Man maa lebal làmb, damaa fay mbër, fay promoteur, fay amateur, fay supporter. Damaa tarbiyu làmb, def naa lépp lu ma war a def, def naa ko. Làmb moo jot mu fay ma. Kon ñoom bu ñëwee, ñun ñu ngi ci làmb ji, suñ ñëwul ñu ngi ci làmb ji. Ñu ngi leen di woo nag, parce que tamit wax dëgg Yàlla suñu ay ndijaay lañ, suñu ay papa lañ, te làmb kenn ni dong mënul ko. Tey su ma amee bis, su ma dëkkandoo yëpp ak suma mbokki mbër yi dañ ciy sonn trop, parce que seeni fukk ak seeni juróom tey mooy tax làmb ji jag. Gis ngeen affaire li mu nekk yëpp tey, mën naa ni suma ay morom génération mbisaan bi ñoo xam tey wax dëgg Yàlla ñoo fi nekkandoo woon, ami d'enfance lañ, ñoo ñu dem liggéeyi. Saa suñu amee combat dañuy jël seen participation di ko def si ñun. Yàlla xam na ko, lépp luñ soxla dañ koy def. Di ci profité di gërëm suma benn grand depuis Brésil, grand Mor Jaxate, moo tax combat bi taxaw. Grand boobu tey day xool si télé yi di gis doomi Dakar yi ak doomi Thiès yi nekk ci làmb ji, gisul doomu département Tivaouane wala doomu Njaxate Goromam nekk ci làmb ji, mu def le tout pour ma dugg arène tey dem bëre Dakar. Wax dëgg Yàlla, démarche boobu mu def, maa ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm. Ku su mel ne grand Khalifa Cissé depuis Njaxate, mu ngi nekk Brésil, Abdallah mu ngi nekk France, Medoune Gueye mu ngi nekk France, Mame Thierno Mauritanie, Dame Tay Italie, ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax a baax. Génération Mbisaan bi, waa Mbisaan famille, xam nga, ak 100% Mbisaan bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëgg, ak fan si club Mbisaan bi nekk Tivaouane ak bi nekk Seew yëpp. Du ma fàtte waa Gambie, waa Farafenni, suñu grand bégaay. Benn yoon la ma gis ma bëre foofu noonu. Yàlla xam na ni lépp lu ma soxla daf ma koy defal. Billaahi wallaahi taalaahi, daf ne ma mbër, combat bi sama combat la.
Lépp lu ci war dama koy def, te ni mu ko waxee noonu la ko defee. Kon tamit maa ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm bu baax.
Merci beaucoup.
Waaw, jaajëf.
Léegi looy tàggatoo ak ñi ngay bëggee rek?
Waaw, di santaat bu baax, di gërëm région de Thiès bi yëpp ak département Tivaouane bi surtout. Waaw, di amaan mbégte, contentement si suñu mbokku mbër yi nga xam tey suma ay morom lañ te dañ maa yéene. Kii tey démb su ñoo fanaan man ak moom ba fajar. Kii du ma bàyyi ma des ginnaaw, Yàlla xam na ko. Su may bëree moom bu sañoon mooy bëree combat bi. Kii sama doomu nday la ak ñoom Mbul, ñoom Tirbo Pelin, xam nga ñoom Aline Mbaye Neer, Malick Ñaa, gars yi nekk ci équipe bi yëpp maa ngi leen di bëgg ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Wax dëgg Yàlla kontaan naa trop, taxawaay bi rafet na te lii rek lañ ma yéene woon muy ndam. Yàlla suñu borom def na ko. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom may leen combat dañ am seen ndam, incha Allahu rabbi.
Merci beaucoup.
3S Pro.